Bëkk wala Bakka, lan nga bëgg ñu lay wooyee? Parce que man Bëkk laay wax, man damaa kaw kawe.
Waaw.
Da nga may wax loo bëgg rek.
Bakka.
Bakka.
Waaw, Bakka, waaw.
Bakka moo lay gënal.
Waaw, Bakka moom may gënal.
Ay ta kon ñu bàyyi la nga nuyoo ak téléspectateurs yi, parce que album bi nga génne mu ngi nii, Bët Set nga koy tuddee suba bu soobee Yàlla. Parle-nous de ni nga ko liggéeyee ak voilà quoi, nu affaire bi demee quoi.
Waaw, dama naan rek salaamaaleykum Pape Cheikh. Comme ni ma koy faral di waxee, maa ngi nuyu Sénégal gépp. Maa ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di sant samay ñaari waajur. Di sant bu baax a baax a baax a baax aussi tamit, di nuyu samay fans fépp fu waay nekk, maa ngi lay nuyu, di kontaan ci yow bu baax a baax a baax, parce que doole jën ndox la, te xam nga ne ñoom ñooy suñu doole.
Dëgg la, soppe.
Ma leen di bëggee bu baax a baax a baax, di leen delloowaat njukkal li. Waaw, di kontaan ci ñoom.
Mais woy bi moom mënatoo ko moom.
Waaw.
Samba Gelaaji, tegal ma ko waaye ma déglu ko tuuti, féexal sama xol bi.
Waaw, ay nañ ko waaj.
Ay waay, wax ko sama yaay yaay, bëgg naa la lool, bëgg nga ma lool, te amul benn coow waay, kay wax ko sama yaay yaay yaay, bëgg nga ma lool waay, bëgg naa la lool, te amul benn coow waay, kay wax ko sama yaay yaay yaay. Xar day weesu mbote, bu ko weesoo di mbëggee aw waay waay, kay wax ko sama yaay yaay yaay. Nit ki boo ko bëggee, lu ko neex nga koy defal. Nit ki boo ko bëggee, lu ko neex nga koy defal. Oh ay waay, wax ko sama yaay yaay. Oh waay, wax ko sama yaay yaay. Nga ni bëgg nga ma lool, ma bëgg la waay. Li may sagal yaa koy def ci man sama waay. Sama yaay moo ngi lay laaj, sama baay di la laajte woy.
Waaw waaw, lii jooyloo nu ñu bëri way bii nii.
Ndeysaan.
Ndeysaan, déggal woyal.
Kay wax ko sama yaay yaay yaay. Lu ma ci ne xar day weesu mbote.
Dafa géwéle.
Bu ko weesoo di mbëkkee.
Yo.
Wax ko sama yaay yaay yaay. C'est trop
Boo weesoo di mbëkkee, yokkal foofu waay, eh waay.
Kay wax ko sama yaay yaay yaay.
Eh waay, mais way bi dafa ngéwéle en plus ah.
Lu la neex nga koy defal.
Man bi ñu koy doog a dégg, nit yi dañu ne mais Bëkk fan la jaar ak ngéwél gii mu woyee? Ngéwél rek nga way de. Ak tuuti reewantu.
Ndeysaan, waaw, boobu nag danoo xam woon lan moo nekk ci deret ji.
Ndeysaan.
Waaw, boobu fekk na ngéwél rek a nekk ci sama deret. Moom laa namp, moom laa xam, moom laa tàmm, te ci laa juddu yaru ci.
Wallaay wallaay gàlle.
Waaw, boobu fekk na ngéwél moo yëngu rek, comme ni ma koy waxee. Waaw, parce que luy nelaw la loo xam ne bu yeewoo rek nga xam ne yeewu na.
Dëgg la. Te ngéwél day yeete.
Waaw, te ngéwél day yeete.
Bu nekkee ci yow nga juddu ci daf lay yee.
Maa la wax loolu.
Léegi jamono di dox, nga ñëw Sénégal, def promo bi, pare dawaat liggéeyaat leneen. Lii nag bi ñu déglu léegi neex na. Li ma ni woy moom bu neexee day suuxaturu yenn saa yi mu naqari ba mel ni daal yuy xat. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Wala lekk yu dang yooyu nga xam ne day metti bopp, da ngay migraine day faale, xam ne li may wax.
Yàlla nañ ci Yàlla
Te dëgg-dëgg li ma jot a déglu, parce que am naa chance su jot ci album bi laataa même ñu koy génne.
Ñu koy génne.
Ma déglu dégg nga def ci ay mbir yu am solo yoo xamante ni je me suis rendu compte que loo nekk ndaanaan nekk ndaanaan, jàngiwaat dafa am solo.
Yu am solo.
Te li nga jàngi woon Amérique, defe naa feeñ na ci album bi.
Waaw, li nga xam ne dama koo donn ak la ma jàng yëpp mi ngi ci album bi. Boo ko xoolee di nga xam ni bagage yaa ngi ci biir daal.
Lu tax nga tuddee ko Bët Set, album bi?
Waaw Pape, lu tax ma tuddee ko Bët Set moom mooy dafa am loo xam ni dafa nekkoon ci man di nelaw. Te bi ma nekkee xale ba léegi mi ngi nelaw, mais Yàlla dafa def képp ku ma gisee wala nga waxtaan ak man, da nga naan ma carrément: Bakka, yow am na loo xam ne mi ngi ci yow, yeewoogul nag. Waaw, ba mu yeewoo nag ba bët set, ci laa ko génn wane ko waa àdduna bi.
Moo tax nga tuddee ko Bët Set.
Moo tax ma tuddee ko Bët Set.
D'accord.
Waaw, moo tax ma tuddee ko Bët Set, parce que ku ne xam na ni man R&B laa commencé woon, jaar ci hip hop.
Loolu lépp li nelaw di nelaw rek. Waaw, mel ni dafa am rideau bu ne sama kanam.
Est-ce que après nekkul woon changement bi noonu, jóge ci hip hop bi, jóge ci R&B bi, dugg carrément ci ngéwél gi, ci li xale yi tuddee mbalax bi, amul woon ban fit nga am ba dugg ci noonu sans gêne?
Waaw, natt sama bopp rek, xool li nga xam ne moo ne si man. Parce que bi ma xoolaatee may doomu géwël, jaar foo xam ne tamit ni ma jaaree ci ay hip hop ak yooyu, noonu laa jaaree ci li nga xam ne moom la géwël ay woy, ay yaay di woy, ñëpp di woy, vraiment sama famille ñëpp di woy. Ci laa xam ne rek Pape, li nelaw bu yeewoo rek dina neex waa àdduna bi.
Très bien.
Sama yaay mi ci la bokk. Ak yeneen morceaux yi nga biir sama jigéen. Après sax dina xool li nga xam ne moom mooy clip bi.
Non, dañ koy xool léegi, nañ ñu ci mosal tuuti rek.
Waaw, waaw, tuuti rek, waaw, waaw.
Nañ ñu ci mosal aslëf ñu déglu ko, may ko suñu xarit yëpp. Adja Ndeye Amilo sama yaay la, moom mu ngi set maamu Thérèse Aminata Vitou, on te souhaite une bonne journée. Fàttewuñu Mariam yaayu Omar, ñu ngi koy nuyu, di ci nuyu tamit Don Diego borom inaperçu, moom itam ku la bëgg la. Don Diego, xam nga ay nopp garmi la yor yu baax yi, bu ko déggee ba ni gongo rek kon gongo.
Jéego sama xarit la, waaw. Kon gonga.
Donc Don Diego ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal. Fàttewuñu Maymouna Ndoye Seck ak mouvement am GMS, Amadou Dem, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel, ñoom itam ñu ngi àndandoo ak ñun ci Télévision Futurs Médias. Fàttewuñu ñëpp, ku lim juum. Écoutez, c'est un extrait de ça album bi nga xamante ni bët set la ko Bakka tuddee. Ñu ko dégloo mën nañ cee kontaan. Et puis on vous conseille cet album, suba lay génn. Te Bakka daf leen delloo njukkal ci album bi nga xamante ni bët set la ko tuddee. Jigéen ñi ko yàlla teralee moo tax ngay may faral di wax naan aussi nag boot ak nàmpal lu góor mënul. Moo tax jigéen ko ko sargal rek am ndam, te vraiment wóor na ma ni di nga am ndam ci album bi. Parmi def nga lu bëri, am na yu bëri yoo xam ne di nga ci ñëwaat ak ñun, ndax ñu ngi préparé def ay émission live ak yow diggante pelloog ndaanaan yu riis yooyu nga xam ne ni ay jotaay la yu am solo ci Télévision Futurs Médias.
Amiin, amiin.
Di nga amal caravane boo xam ne ni da nga bëgg a def porte à porte, dem vers fans yi pour présenter leen album bi.
Présenté leen album bi.
Waaw.
Waaw, kooku moom dama naan rek may gën a nuyu waa Pikine ginnaaw raay gi nga xam ni vraiment aw ma lu dul Pikine, aw ma lu dul ginnaaw raay gi ma juddoo yaroo fa. Carnaval bi nag incha allah suba le 25 lay nekk ak le 26 incha allah. Dugg biir Pikine, dugg seeni kër, fëgg seeni buntu. Waaw, jàkkaarloog ñoom, ku nekk ma xoolanteeg yow, saafonteeg yow, parce que li gën a yokk tax ma koy def, ñi nga xam ne amuñu sensu taxaw jàkkaarloog man, joxante loxo, saafante aussi, ma defaale ko ngir man sax bu dul dara, parce que loolu yàgg na nekk sama yéene.
Dëgg la.
Loolu laa pareel waa Pikine incha allah suba. Xam naa dinañ déparé foofu 9h incha allah pile.
9 heures fa fan buntu fan Texaco bi quoi, ngeen di xëyee def caravane.
Waaw, dugg biir Pikine, Texaco incha allah, Texaco bi, waaw, waaw. Dugg biir ginnaaw raay, def caravane, dugg Ecotaf, tëli bu bees, Ridis ba tëli bu mag, duñu bàyyi fenn.
Ki ma ci wóolu nag mooy Ndeye Faly, xam naa bu jiitee délégation dina dugg ci kër
Waaw, non, guddi ñu toll nii sax yaram moom daa tàng jër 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 jër.
Xam nga mën nga bokk ak nit sax, waaye moom da ngeen bokk ba noppi mu fan la.
Mu bëgg ma nag, ndeysaan.
Moom loolu mooy problème am, da ngeen bokk ba noppi moom mu fan la.
Waaw, ndeysaan, moom ba ko mati joxee li nga xam ni moom mooy lenge yi ci, waaw, nga xam ni moo gën a oyofi tànk, mooy sama taaw yaay.
Waaw. Wallaahi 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 wallaahi.
Ca la pare moom, xaarul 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 dara ci, xaarul dara daal ci man vraiment.
Voilà, en tout cas ñun kontaan nañu. Je rappelle que bu weesoo sorti album bi, dinañ la recevoir en live fi nekk ay fan ci Pello, nga présente ñu titre bi, tëggal ñu ko, ñu kontaan. Ñun ñu ngi lay féliciter, yar gi ci yow, baax gi ci yow ak talent bi ci yow dafa am solo.
Ndeysaan,
Te defe naa lii ku ko jënd suba di nga xam rek ni Bakka liggéey na ko liggéey bu rafet.
waaw.
Yan kàddu ngay tëjee tey waxtaan bi?
Waaw, dama naan rek maa ngi nuyu sénégalais yëpp, vraiment di nuyu waa àdduna bi yëpp, di nuyu waa États-Unis bi nga xam ne vraiment foofu moom, waaw, sama dëkk la.
Fa nga jóge sa dëkk.
Waaw, vraiment kontaan ci ñoom bu baax a baax. Aussi di kontaan ci waa Argentine bi nga xam ne tamit jaar naa fa.
Argentine.
Waaw, def fa affaire yu am solo, jot fa liggéey ak ay nit, def fa ay show yu am solo. Di nuyu sama jigéen boobu fa nekk ñu naan ko Soxna, maa ngi koy nuyu ak ñoom Bersi Ndiaye. Maa ngi nuyu vraiment Xaadim sama ñeeño bala man se boobu. Maa ngi nuyu ñëpp, ñoom Ousseynou, bàyyuma kenn, ñoom daam Argentine, ku lim juum daal.
D'accord.
Mais vraiment parce que dañ maa defal teraanga ju doy war, nekk ndoog man, jàppale ma aussi ci sama album bi, def lu am solo.
Jeex na.
Aussi may profité di jaale waale famille Massar Ba.
Moom lañ fa.
Moom lañ fa faatoon.
Waaw, moom lañ fa faatoon fan yee ñu génn. Mais dafa nekkoon ki nga xam ne mu dafa doon ànd ak man ci liggéey bi ma nekk.
Wallaahi, wallaahi.
Parce que sénégalais bu fa ñëw da lay jël, xam nga, jëlee la dënn.
Très bien.
Sonn ci yow lool. Te dañoo dëgmaloon benn concert bu mag a mag a mag avant ñu koo def, moom ci la génn àdduna. Maa ngi ciy masaw waa famille bu baax a baax a baax. Fàttewuma waa HLM Grand Yoff. Maa leen di bëggee, Pape Cheikh. Waaw, foofu tamit sama dëkk la, waa Mixa.
Sa fief la.
Fàttewuma leen.
Ko ñu Ngoone Njaay
Ak waa Pikine. Waaw, kon Ngoone Njaay géwël. Ñoom ñëpp daal maa leen di bëggee, Kër Massar, ah, waa Nord Foire, Ouest Foire, ñoom ñëpp. Artistes nag bu subaa ñu pare, parce que dama bëgg a def loo xam ne dafa raar.
Et puis suba na nga fexe ba dem kër Mbacke Juma.
Non, suba dinaa dem kër Mbacke Dioum. Incha Allah.
Ah, il faut nga dem kër Mbacke Juma.
Non, moom kañ démb, barki démb daje nañ airport.
Nit ku baax la. À chaque fois ma gis ko, day def témoignage yu am solo ci yow, Mbacke Dioum. Depuis jamono yi sama yaay nag ma baal ba tey, mu ngi yóbbu fu ne drapeau bu Sénégal. Bu dul ci moom artiste bi mu doon sax, defe naa ndaanaan yi mu jàppale xam nañu li may wax, Youssou Ndour sax xam na li may wax. Donc ñu ngi koy nuyu bu baax. Merci en tout cas Baka, ñun kontaan nañu. Donc suba ñu joxante rendez-vous Pikine ci caravane Pour album bi di Bët Set.
Pikine incha Allah. Maa ngi woo ñëpp ci bët set bi. Suba bu bët setee nan daje Pikine Texaco, incha Allah, def carnaval boobu wër biir Pikine nag.
Voilà.
Pape Cheikh, album bi na ko gars yi déglu bu baax a baax a baax.
Jeex na.
Na ko gars yi déglu bu baax, buñ ko dégloo xam ne bët set na de.
Mbir a ngi ci, mbir a ngi ci. Allez, dañuy teel a jeexal nag yeewu leen bi suba.